Vu voix bi dama changé voix bi nag.
Nga ne mbëru Cambérène.
Lastandeer ak Pape Cambérène.
Tojaguñu. Dalal foofu, foofu du arrêt.
Kenn xamu leen.
Tojaguñu.
Chimère moom ca parcelle.
Yéen a ngi may tooñ de. Chimère Diop, Chimère Diop ñoo bokk parcelle.
Neex a faral tàkkusaan.
Chimère Diop ñoo bokk parcelle, bokk Ababacar, Ababacar Mbaye. Maa ngi moom ñoo bokk Go Fay. Yow lu ñu bokk dafa bëri chim ndànk rek. Ah kon bàyyi naa go. Yow koo bàyyi ma bàyyi ko. Koo bàyyi ma bàyyi ko. Koo bàyyi ma ba ko. Ñu dem.
Yéen a bokk arama nga ñoom rek ca bàyyi nga septième gaar.
Déedéet, bokkuñu ko. Bugaan.
Bala yéen a xuloo ba
Saa yi dafa yéegal level am, attanuma loolu. 98 milliards lay wax, kon attanuma loolu. Ma ne sama papa ji dama changé voix bi nag.
Oh man de tës bi boo gisee may yéexantoog yëpp di dugal yi pour bañ.
Non, tës bi nag Triste.
Diis nag de.
Oh, c'est triste Kay, c'est triste.
Fin bi surtout.
C'est que man lim gi ngay lim te xamaguma looy lim man.
Nee na dafa bëggoon soxna.
Waaw.
Fa mu demoon antuwul, ñu yebal ko ci Guinée.
Bëgg na lu ñëpp.
Baadu dañ kaa xeeb.
Bëgg na lu baax.
Mu dajale ut fa soxna.
Bëgg na lu baax.
Takk xale bi yóbbu Mauritanie.
Xale bu ndaw.
Am ak moom benn doom.
Moom fa ñu jóge sax daa sori.
Jële ko Mauritanie indi ko Ndar kër yaayam.
Nord ak sud.
Ñu am fa ñetti doom.
Waaw.
Mu nekk ñeent.
Bi ñu amee ñetti doom ba pare Ndar, ci la problème yi commencé. Ak waa famem daal, yaayam ak ñooñu.
Bonjour les dégâts.
Moom famille moom.
Mu jële xale bu jigéen beeg ñeenti bant yi, macha Allah, yóbbu ci beneen dëkk. Wax na dëkk bi nag, jàpp mu tur dëkk bi.
Ndeysaan.
Foofu nag ndekete foofu la ko problème yi di fekk.
Déet waay.
Xale bu jigéen bi nag am ñu koy jay, xam nga koñ yoo dem rek am nay seytaane.
Am na ñaari koñ yooyu de.
Naan ko looy doyee kii.
Waaw, looy doon sa jëkkër ji ak a yàgg ci Sénégal.
Laa gis nga loolu nag, jigéen bu ko dégg.
Bàjjenu yaa ma neex yooyu.
Ba tax nag nga sax ay laaf. Gis nga ñooñu en général naan laan looy doyee sa jëkkër ji. Bu ñu sañoon am jëkkër ju mel ni kooku.
Dañ nag ay ñaane. Wala yéene nañ ko seen doom.
Léeg-léeg mu nekk jëkkër ju néew doole.
Wallaay.
Waaye ku la bëgg yiir la, yërëm la, di la suturaal.
Am jom sax nag.
Te am jom lool. Te gis nga mère yooyu di leen koy wax, bu ñu sañoon seen doom am jëkkër ju mel ni kooku.
Waaye yow noonu ay looy doyee.
Moytul leen ma looy doyee kii de.
Ak a yàgg ci réew mi.
Da lay noppal de. Ba nga neex
looy doyee kii. Kii waroo ko xool. Nangam.
War nga
Nga ko dépassé.
War nga ko dépassé.
Di la wutal koy dépassé
Xanaa gisoo sa
Nan
koo tolloo.
ak ni nga jekkee yow xanaa seetu woo.
taxawal ci seet.
Ku la ko wax ragal ko.
Nan la kaay ma may la sama benn góor bu baax.
Ku la ko wax ragal ko. Ku la xeebloo sa jëkkër ragal ko.
Ci guuta rek.
Lii moom maa la ko wax.
Non yow.
Ku la xeebloo sa jëkkër rek ragal ko.
Moo tax rek ku leen
Te ku la yeb rek moo lay xeebloo sa jëkkër.
C'est ça nag koo may kanam.
Ku ñëw ba di la xeebloo sa jëkkër yeb na la lool.
Ba ngeen di bëggante da ngeen koo tàgg.
Soxna si nag malheureusement dafa déglu ñooñu.
Eh waaye di.
Jëkkër ji nag nee na commencé sol dàllam nag dugg ci koñ bi.
Moom soxna si.
Ku ko romb mu jox la numéro am.
Eh.
Di séq ak xale góor yi maar day taal.
Moom borom ñeenti bant yi.
Nee na benn jour jox na ko mu taal reer, mu bàyyi fa doom jay nàmp teg dëwlin dugg ci néeg bi ñu dendeel.
Ah li loolu.
Problème ya am.
May ma yeggal.
Ñu xuloo mu jàll. Mohamed nee na ko mbaa danga fiir rek, mu ne ko fiiru ma ndax bett naa ko ñaari yoon sama propre néeg.
Ay waay.
Li loolu. Eh waa ji mën naa moom.
Nee na ba mu kalaamee imaam, imaam daf ne ko sa jabar deful dara, ku baax la.
Wóor na ah imaam a wax loolu moom.
Koñ bi ñépp ne ko sa jabar deful dara, ku baax la.
Te moom mu jàpp te moom.
Te moom mu bett ko, bett.
mu am firnde ne jabaram def kat la.
Moom da ci am firnde.
Da ko bett. Bët kay bu la mayee.
Léegi nee na moom woote na dëkk ba ne leen maa ngi leen di indil seen doom ndax def na fi lii, def na fi lii, te maa ngi moom jeex na. Xale bu jigéen bi ndeke loolu la dégg.
Daw.
Bàyyi fa ñeenti doom yi.
Dem na bàyyi fa ñeenti doom yi.
Ñëpp. Waa ji jël ñaari doom yi yóbbu ci sëram Mbuur, yeneen ñaari mi ngi yi muy fanaanoo ci garage fii Ndakaaru.
Loolu metti na.
Man nag sama mbokku jigéen ñi moo tax man il faut famem ñu wax, parce que nag jigéen bi abandonné ci façon bii ñeenti bant jaaxal na ma trop. Ak xol yërmande.
Ci barke Mooy weeru jigéen ñi, jàpp leen ci.
Njureel bi jigéen am. Duñ fi jóg ci utal ñu ko solution nag, mais solution bi day aajowoo ci li ay mbokkam wax.
C'est triste.
Parce que traverser ay xale Guinée Dakar, Sénégal ba Guinée.
Non.
Te amuñ ci dara lu leer luñ mën a sukkandiku aussi.
Waaw.
Sud ba nord. Ndax boo passé Ziguinchor, Kédougou, yaa nga.
Déedéet sax, man ndaw si tamit ni mu amee mën a bàyyi sa doom ak doom nu mu neexee nga bàyyi.
Non, papa ji, il faut ñu déglu ko attentivement. Ñu déglu ko li mu wax attentivement. Daw na yaram.
Fekkee lii am na moom il a galéré.
Non way.
Chim, ñu déglu ko.
Problème bi mooy dama indi fii sama jabar, ñu ngi am benn doom. Ndar fii am nañu fa ñetti doom. Ñu jógee Ndar dem ci benn village toog fa, am ay dëkkaale yoo xamante ne ñoo ko woo ne ko yow da nga am taar, da ngay wuti far, da ngay wuti ay far parce que sa jëkkër defalu la dara. Waaw, léegi daal ci la jékki-jékki ma gis man su ma xëyee, bu ma wàccee, gars yi di ma woo ne ma: "Ah, yow sa jabar mi de léegi dafa xaw a doy waaru de." Waaw, man tam mujj bi ma gis léegi day génn rek dem, amul tàggoo, amul dara. Bu ma fa nekkee.
Amatul temps daal.
Ah ah, amul jot.
Day dox rek.
Téléphone am tam man dootuma ko jege. Waaw, du sonné guddi, du sonné bëccëg, du message, du appel.
D'accord.
Waaw.
D'accord, sëriñ bi, maanaam yow fan nga xamante ak xale bi?
Fi ma xamante ak moom, man dama nekkoon Mauritanie, sama grand frère moo ko gis, fekk maa ngi doon wuti benn xale bu jigéen, loolu doxul, mu boole ma ak moom. Nii laa ko xamee.
Grand frère moo la boole ak moom.
Voilà.
La woon loolu.
Waaw, Mauritanie laa nekkoon man, moom mu ngi Guinée.
Moom mu nekk Guinée.
Waaw, léegi ci laa jóge.
Xaaral, sa grand frère bi moo la ko présenté.
Voilà.
Bi mu la ko présenté, yéen ñaar da ngeen doon génn.
Waaw.
Ñaata at wala ñaata weer ngeen génn?
Non, génnuñu fenn. Man daal dama ko tàkk, defal ko mariage, mu ñëw sama.
Dañ la ko présenté rek nga takk ko.
Waaw.
Ñan ñoo la ko may? Ay mbokkam ñoo la ko may?
Ay mbokkam ñoo ma ko may.
Da nga dem ba Guinée waxtaan ak ay parents.
Waaw, waxtaan ak ñëpp ba d'accord, ñu jox ma délai, ma def mariage. Déjà man jox naa sama grand frère xaalis, mu lekk xaalis mariage bi. Mais avant loolu man débrouillé naa ba ma complété, parce que loolu sama côté la. Sama frère bu lekkee xaalis mariage, man maa war a jóg ma mottali kii pour ma bañ a am rus, ma bañ a rus samay noon, ñu ne diw de bëgg na jabar te amul dara. Loolu yëpp laa doon éviter.
Ok, débrouillé nga daal ba nga xamante ne nii li la ndaw si ak ay mbokkam doon laaj joxe nga ko.
Joxe naa lépp. Defal mariage am, defal léppam. Bi ma jëlee ko foofu indi ko Mauritanie, ñu nekk Mauritanie 3 ans. Ñu jógee fa, sama yaay fii la dëkk Saint-Louis. Ñu jógee fa ñu ñëw Saint-Louis. Bu ñu ñëwee Saint-Louis léegi ma xool ne maa moom ak sama mbokk yi juboowuñu. Ma jógee fa nag avancé tuuti ci village, benn village bu ñuy wax Sawañ, ma dem foofu toog. Mais nag bu ma demee foofu nag man xamatuma ko moom. Fii Ndar gii la am ñetti doom ak man ak benn doom bu ñu indaale, mu nekk ñeent. Waaw, léegi loolu mooy sama problème. Man léegi du ma tàggoo far def doon génn sax du ci far, mais léegi sama kër lay leen di héberger, foofa lañ koy fekke di ko wécce sama biir kër.
Di ko weccee C'est-à-dire?
Waaw.
Waaw, comme ci yow boo duggee nga génn nga dem nga ni keetam man pare naa, yow tam demal.
Dañ koy fay.
Waaw, ah, xaw ma ci dara nag, parce que moom ndékkam maa koy joxe, añ maa koy joxe, lu mu jël bor maa koy fay. Bu ma ko joxul ndékki du ndékki. Xëyul, gontul, deful dara.
Te gisoo ko it mu yor xaalis.
Man damay léeg damay gis mu yore 10 000. Jàpp naa ko faax benn waay, kooku 2000 la ko tëddee. Dafa ñëw teg ciinam ne ma damay togg reer. Bés boobu bàyyi naa ko 3000, mais ci waa ji chambre waa ji la yëndu, nanguwul togg dara. Bu ma ñëwee mu ne xaalis boobu motul. Man ko yow 3000 yaa ko ñaari ñetti xale. Mu ne ma déedéet motul. Mu ne ma léegi dolli ci 3000, ma defar reer. Man maa ko boyalal, jox ko 3000, boyalal ko, mu teg diwlin, bàyyi ko foofu. Mu ngi yore randi wax waa ji timis 19 heures jot na, waa ji tëj ko. Maa waa ji benn chambre moo dox suñu diggante.
Nga gis ko mu dugg ci néegu waa ji tëju.
Gisuma ko. Man dama ko bàyyi mu teg diwlin, ma dugg ci beneen chambre. Bu may génn, sama doom bi bu mag bi moo ñëw indi xale bi nii ne ma téyal xale bi balaa mu lakk ci taa ci diwlin bi. Man ko ana sa yaay? Munuma xaw ma, mais moom xam na, parce que loolu la ko jàngal, fen rek la ko jàngal. Xale bi démb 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 laa ko joxe, laa ko jox sama benn rak kuy nekk Mbuur. Waaw, léegi mu dugg ci chambre boobu 19 heures, 20 heures, 21 heures, 22 heures, ba 23 heures la génn ci chambre. Man maa togg togg bi tam nuñ ko toggee noonu Noonu lañ ko sànnee. Moom lekku ko, man lekkuma ko, xale yi lekkuñu ko.
Lu tax?
Bu mu génnee, war naa ko dëkk bi yëpp, gisuma ko. Yàlla def may ñëw ba maa ngi yore xale buy namp, mu may wax yóbbu ma sa yaay, sama yaay. May dem, xale bi mu ngi sama loxo nii. Mu tolloo naa ci bunt bi rek, waa ji ubbi, mu génn di defaru roobam. Man ko yow xanaa léegi ci lii ngay dox? Mu ne maa tey, sama yaram la, fu ma neex laay dugg, fu ma neex laay génn. Loolu la ma tontu, maa tey. Waa léegi daal man lan luy sama problème? Jékki-jékki maa ngi tëdd feebar, maa ngi lijjante woon 250 000 pour ma delloo ko. Aj samedi la war a dem, ajjuma.
La war a dem fan?
La waroon ñibbi Guinée.
Da nga ko bëggoon delloo Guinée?
Waaw.
Parce que da nga ko bëggoon a fase.
Waaw, non, du question fase, dama ko doon yóbbu seen kër parce que woo naa ay mbokkam, ma wax leen ko.
Nga wax leen maanaam sa soxna nu mu nekk.
Lu mu fi nekkaax man, ma ne ko léegi dama koy delloo foofu. Après dañu ma ne après bu ma ko delloo man danaa ñëw foofu ñu toog waxtaan. Mais Voilà.
waxtaan en famille quoi. Bu fekkee ne moom mën na changer.
Non, man changement man lijjantetuma ko. Man moom lu ma woon man lijjantetuma. Bu fekkee moom rek mooy jigéen, man xam naa ne danaa dee nii ñi
Parce que yow moom fi mu nekk nii fas yéene too ko tiim.
Maa pare na ci moom.
Parce que li nga gis muy def.
Waaw, voilà, li ma gis muy koy def.
Mais loolu yow li nga expliqué maanaam mooy maanaam mosoo koo fekk góor yéeg ci kawam.
Ahan kay.
Waxoo ko.
Ahan kay.
Wax ko ma.
Wax naa ko, fekk naa ko wax góor sama chambre ñaari yoon. Sama chambre.
Ñoom ñaar ñu bokk benn lal bi.
Waaw, ma teg ci sama bët.
Naka nga réagir?
Boolewuma ci li coow, dama ñëw waxaax moom, mu jóg taxaw ci bitti, génn ci bitti ne man sama yaay caga la.
Mu ne yow sa yaay.
Waa dëkk bi yépp jóg, moom ay faram ñoo boole cotiser fay benn waa ji koo xamante ne korte la yore. Mu ñëw di ma wër guddi.
La mooy korte?
Korte pour sànni ma.
Ah, pour sànni la ko.
Waaw, pour sànni ma korte. Waa ji may dox ci guddi, waa ji topp ma. Ma dem ci sama benn xarit. Kooku bu la neexee mun naa la jox numéro am nga woo ko. Moom sax man sentiruma dara, moo ma waxoon, mu ne ma ah sa waay yaa ngi àndaax benn waa ji de, am na benn waay bu la topp. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma waa ji bii def la topp. Ma ne ko man, mu ne ma yow la topp. Léegi nag ci laa dagg wax bi, ma tourné may dem, waa ji topp ma. Bu ma jàppee yoon bi mu jàpp yoon boobu, bu ma bàyyee yoon bi mu bàyyi yoon boobu. Bi ma gëstu jubloo ci moom mu daw, ma jël xeer sànni ko ñaari xeer. Ma ne ko yaaxu yi ñi la yónni mënu leen dara ci man. 2 fan moo ci tegu, ñu feyaat yeneen booy, ñu mat 10 booy, ñu ñëw fëgg sama bunt. Sama jabar jóg dem ubbi, ñu dugg, ñu yore ay yet, ñu yore ay jaasi, ñu dóor ma fa. Benn gardien moo doon jàll, moo dégg bruit bi, mu ñëw, mu kii leen, mu ne leen bu ngeen kiiwul danaa woo gendarmerie. Ci la ñu daw, ñu génn.
Ok, mais jot nañ la dóor?
Waaw.
Mais gaañu ñu la de?
Waaw, gaañu na, non, gaañu ñu ma.
Ok, d'accord. Mais léegi lu may laaj mooy maanaam première fois bi nga njëkkee ñëw sa biir néeg, nga fekk góor ak sa jabar, sa jabar tëdd ak góor, muy nga ne jàpp nga ne yegg na ci kawam, maanaam naka nga réagir?
Waaw, li ma réagir, man le problème est que foofu man awma fa kaddu, parce que lenn sama jabar du ma ko waxee benn wax, day jënd ci bitti dem taxaw. Waa dëkk bi nag man la ñuy bañ, man la ñuy bañ, parce que foofu yaakaar naa ne kenn mënu fa condamné njaalo. Dañu ne sama jabar téléphone am waruma ko xool, parce que nee nañu vie privée am moo ci ne, te téléphone bi maa ko jënd, maa jënd piis, bu amee crédit maa ko def, gisuma keneen ku ko jox. Imaam ñëw ne sa jabar baax na, waaw.
Imam bi dafa ne sa jabar ku baax la.
Waaw, ku baax la nee na.
Ok, léegi d'accord. Deuxième fois bi nga xamante ne bettaat nga ko encore ci beneen góor boo xamante ne bokkut ak kooku.
Waaw.
Naka nga réagir ci deuxième fois bi?
Bu ma réagiré, waa marché bi yëpp séddee nañ ma. Dañu ne ñu ne man maa bare problème, parce que nee na waa ji dafa dugg foofu mais defu fa dara. Waaw.
Léegi nga leen di fekkee boo leen naka nga leen di fekkee, ban melo?
Déglu ma, dama fekk sama jabar ubbi, waa ji génn taxaw ci bunt bi, moom muy solu ci Waaw, moom muy solu tubi.
Jabar di solu. Muy sol tubéy.
Waaw, te waa ji Waaw, déedéet, amul yére.
Fekkoon na mu sol yére.
Yére bi dafa summeeku carrément.
Sumee ko carrément.
Léegi di sol tubéyam.
Di sol tubéyam.
Nga gis waa ji tëdd ci kaw lal.
Waaw, ma gis waa ji toog, mu ngi toog. Waa ji bu ma gisee.
Waa ji sol na yére.
Waa ji, déedéet, waa ji mu ngi sol mbubbam. Dama fekk mu sol tubéy, mu ngi sol mbubbam. Yaa ngi dégg? Léegi nag ci diggante boobu laa créel waa ji.
Lan nga ko wax?
Waa ji dama ko ne yow looy wuti fii? Mu ne ma man wutiwuma fi dara, dama doon chargé. Man ko chargé fii, yow fi ngay liggéey am na courant, est-ce que yow mus nga chargé fii? Parce que ñoom dañu am ay fan yi, dañu am jot boo xamante ne ni man bu may xëy damay nëbbutu, Sama jabar 4 at di calvaire lu mel nii laay dund ak moom. Bu ma waxee waa dëkk bi yépp jóg ne man maa bare problème, man maa sonal sama jabar, sama jabar dafa sonn.
Est-ce que tamit grand du yow da nga fiir ba ëpp rek moom?
Déedéet, déedéet, du question fiir. Man li ma lay wax nii, mun naa la jox numéro foofu nga woo borom. Moom daawoon na sax bàyyi liggéeyam. Sama benn xarit daawoon na bàyyi liggéeyam, jaar sama kër, fekk fa ay góor di bëgg di ko bëgg tëddee, mu toog jënd suukaraax wargam ñëw toog, sama jabar di ko jéem a dàq: demal, kii du wàcc heure yi, place sangam la xëy, 3 heures lay wàcc. Ne ko déedéet. Moo ma woo, mu ne ma nañu ñëw ataaya. Man léegi kay jékki-jékki mu topp benn góor yóbbaale sama xaalis. Man maa ngi tëdd feebar. Léegi sama xale yi dama leen diviser, yóbbu ñaar Ndar, indi ñaar fii ci garage. Kii laa doon fanaan garage Bomarisi. Benn mère ñëw fekk ma ma tëdd sama ñaari doom yi, mu ne ma lii baaxul ci yow, mun nga tëdd fii mais xale yi mënuñu fi tëdd, dafa sedd, jox ma xale yi ma yóbbu leen kër gi. Mère bi moo yoree sama ñaari doom yi, maa ngi xam numéro am fii, soo ko woowee mun na la wuy. Mère bi moo yoree sama ñaari doom yi. Léegi man dama bëggoon képp ku am bonne volonté mu jàppale ma pour ma mën a génne xale yi yóbbu leen Guinée, parce que fii amu leen, amul ku leen mën.
Guinée fa la yaayu xale bi, yaayu xale yi dëkk.
Waaw, fa la yaayam dëkk. Man mii tam samay mbokk yi foofu la ñu nekk.
Yow sa mbokk yi ñu ngi Guinée.
Waaw.
Yow kon Guinéen nga.
Waaw, man Guinéen la.
D'accord.
Mais sama yaay Saint-Louisien la.
D'accord, sa yaay Saint-Louisien la.
Waaw.
Voilà, léegi yow actuellement nii sa jabar anam?
Nii man xaw ma fu mu ne.
Instant bi nii gisu, instant bi ngay wax ak man nii gisoo sa jabar.
Gisuma.
Te ba léegi mi ngi si sa buum fase wu.
Waaw, fasewuma.
Bi fi nga dëkkoon, fi ngeen dëkkoon.
Waaw.
Boo demee foofu doo ko fekk.
Non, nekku fa.
Daf la bàyyee ak ñeenti xale yëpp.
Waaw, ñeenti xale yi.
Bu ko oowee téléphone di nga ko jot waaw wala déet?
Déedéet, déedéet.
Doo ko jot.
Déedéet.
Mais mi ngi ak téléphone.
Téléphone am mu ngi fii. Bu muy dem daf ko fàtte.
Bi muy dem dafa fàtte téléphone am.
Waaw.
Téléphone am mu ngi sama saak fii.
Mi ngi si yow.
Waaw.
D'accord, yow léegi fu mu nekk nii da nga ko bëggoon a jël delloo ko Guinée ci ay mbokkam.
Waaw, loolu laa bëggoon. Waxante nañu ci maax moom bi d'accord, bi ma woo magam bu jigéen ñu waxante bi d'accord.
Après ci la daw.
Ci la daw yóbbu sama xaalis.
Léegi ay mbokkam bu dee ñu ngi lay dégg, bu dee ñu ngi lay dégg, ban message nga leen di lancer mbokkam yi jàpp ne?
Non, mbokkam yi daal man woo naa leen, woo naa magam ma wax ko.
Bi ginnaaw bi mu dawee wax nga leen.
Wax leen.
Waaw, wax naa leen, ñu ne ma waaw, léegi daal moom lu mu doon wax waxul dégg. Man dem naa, benn magam wax na ma ko, nee na man dem naa bi ma sentir ne moom ay waxam du dégg, parce que yow 10 at ak lu tegu musoo ma woo nga ne ma sa jabar def na lii, mais boo gisee nga woo ma nga wax ma ko, dafa am lu mu fay def. Man mii woo naa ko personnellement sax, yow xamoo ko, moom ma yedd ko, mais nag xam naa ne fu mu nekk, parce que foofu dafa am ay paa yu fa ne tam dañu lay yeew, dañu lay def loo xamante ne nii buggoo ko def. Moom góor bu ne salaamaaleykum, jox naa la léppam, téléphone am, tuuram.
Kon moom instant bi.
Ci misaal, yow boo doon misaal ñaata góor ñoo ko tëddee à part yow, bëri na?
Non, li loolu mënumaa ko compter. Moom boo xoolee téléphone am da ngay xam ne man ñi ma xam ci village bi ëpp na 15.
Ëpp na 15, 15, 15.
15 personnes, waaw, loolu koy ëpp na ko.
D'accord.
Waaw.
Léegi.
Man toujours tës bi doy na waar de.
Doy na waar kay. Suñu bu keroog ba gannaaw bi ma càmbaree càmbara daal, Papa Youssoufa Seck lañ ko mujj booleel.
Mooy bu keroog.
Waaw, normalement soxna si tey jii war na dem ci moom.